Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Daanaka mën nañ ne li nga xam ni boobu ba léegi moom la opposition bi bëggoon, suñ deful ndànk dinañ ko am ci Samba Ndiaye mile. Ndax kat du lenn lu dul boo leen seetloo, opposition bi dañaa bëggoon kii de Ousmane Sonko ak premier ministre ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di tàggaloo bu baax. Ca loolee sax dégg ngeen fi ñu xamal ne woon Pastef, ñi nga xam ni moo di premier ministre di Ousmane Sonko, rawat nag ki nga xam ni tey moo di président bi la, ñoom dañ doon xeex foofee ca palais de la République. Dara warlu ko lu dul opposition bi ñoo nekkoon ci campagne de diabolisation, ndax kat leen dafay déranger mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye nag saa su ne gis nañ bu baax a baax kii di président de la République génnam googule dafa daal di xamle woon kii di Ousmane Sonko di premier ministre am bu mu lor ñe benn yoon li nga xam ni moo di siège am bi, waaye naka ne jàkk naka xool ndax su ko gënee bëgg mu jokk ko te moom moo ko gën a mérité woo. Waaye ba léegi loolee tax na ñi nga xam ne ñoo faru ci opposition bi bàyyi ñu benn yoon ngir kat saa su ne di xool naka la ñu mën a disperser ñaan ñi le di président ak premier ministre am. Mu nekk acte bi nga xam ne réussir ñu ko woon benn yoon, ñu def saa su ne ci ay weer ci lu jëm ñoom ñaar ñële ñu ngi xool bu baax a baax naka la ñu mën a def ba apporter Sénégal gi li ñu woote woon di rupture. Waaye ñi nga xam ni ñoo faro ci opposition bi le ànd kii di Pastef di Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye neexu leen benn yoon, ba tax na lépp li nga xam ni mënoon nañ ko def ci xeex ñoo ko doon def ci xeex. Waaye mën nañ ne amuñu woon benn bànqaas bi nga xam ni jàpp nañ ci pour mun kaa réussir. Waaye daanaka jamono guñ toll nii, bu ñu deful ndànk, militant Pastef yi le naar nañ xajamal bu baax a baax, ndax kat li waral lu mel du lenn lu dul suñu muusul dawalal seen maayin, dawal seen li ñu naan cenc maayin, dinañu ndax dugg ci ndox bi nga xam ni buñ ciy dugg dañuy lap bu baax a baax. Ndax kat ki la di Samba Ndiaye, ku ko xam ku nekk xam nga ni moom saa su ne saay bu jàppee du gaaw bàyyi. Ndax kat gis nañ ci 16 partem ginnaaw bi nga xamee moom toogoon na foofee nekk acte bi nga xam ni ñooñ dañ ko xamal ni na jug, waru faa toog benn yoon, mer na ba futt waaye jugul benn yoon. Ba tax na mën nañ ne après sax moom mii di Samba Ndiaye li mu daal di wax ñi nga xam ne ñoom la ñooy àndandoo mooy kaaleel ñu waxtaan. Kon nag kii ku daal di miin wax la, ku miin ay wax la. Kon nag jamono guñ toll nii, Pastef les patriotes, ñi nga xam ne ñoo di seen militant ñoo war a yeewu ci ba muy teel, bañ a xool bu baax li nga xam ni moom la opposition bi doon bëgg ba léegi te amuñu ko, ñu bañ kaa jaaree benn yoon ci ki nga xam ne moo di Samba Ndiaye. Ndax kat ki nga xam ne moo di président de la République ni démb wax na addu xamle bu baax a baax poste bi ak li nga xam ni saa su ne foofu lañ koy xaare, ndax 54% ñoo ko fal, dëgg la. Waaye jamono guñ toll nii ñëpp ñëpp mooy seen président di seen kilifa. Kon nag li waral boo war mooy jamono guñ toll nii bépp nga xam ni da nga woote sa bopp Pastef les patriotes, woowe sa bopp li nga xam ni moo di patriote, waroo xool benn yoon intérêt sa personnel, waaye da nga war a xool intérêt général. Te daanaka bu ñu xoolee intérêt personnel, maanaam ñu focaliser wu ni carrément ñun dañuy boycott li nga xam moo jëm ci élection législative yi, waaye ñu wala kat ñun kat président li mu fal neexuñu, ba taana li ñu bëgg mooy na fi jógee, bu fi jógee wul amaana du doon su doonu man du doon keneen. Problème dafay am bu baax a baax, ndax kat njort leen bu baax a baax bis boo leen juumee ba élection législative anticipée yi ñu dënmal, ñi nga xam ne ñoo di opposition bi daal di jël li nga xam ne moo di majorité absolue foofee ci Assemblée nationale. Bu yeboo ngeen xam ni boobaa yéen li ngeen liggéey yéen yëpp di ngeen ko yàq, ndax 54% bi ngeen xam ni moom ngeen falee kii di président de la République da daal di dina nul. Ndax kat nul boobu li koy waral du lenn lu dul daanaka génn Ousmane Sonko dafa daal di waroo bu baax a baax ak génn président de la République. Waaye mën nañ ne moom Samba Ndiaye poste bi weesuwul benn yoon, bis dina ñëw mu jóge fa. Ndax kat lii waral li nu mel, déglu leen démb ki nga xam ne moo di président de la République, kàddu mu yëkkati mooy bu fekkee ne dañaa amoon ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee ay alliés, waaye amuñu benn yoon ay transhumance. Ndax kat alliés yooyu dañaa préparé woon jàppale ñu ci élection yi nga xam ne moom la ñu jugee muy élection présidentielle. Waaye nag ci loolu mën nañ ne amuñu beneen li nga xam moo di transhumance. Tey jii mën nañ ne ci loolee dafa dara tax ñu bàyyi ci daal di ci bàyyi xel, taxawaat xool bu baax naka la ñu mën a def ba sauver li nga xam ni moo di projet bi de. Ndax kat tey jii président noonu la rek la mën a waxee. Waaye nag ci loolu waxam dafa daal di xamle woon bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni jamono guñ toll nii ñoom dinañ ko daal di am, mooy ñoom duñu muur kenn, duñu sàng malaan kiraay kenn. Képp koo xam ni ñëpp de am dal na la wala kat lu ñu lay jiiñ ci wàllum luubal da nga ko def, ñoom ñu ne duñu la protéger. Kon ngeen jàpp ni tôt ou tard, yàgg-yàgg day yàgg, waaye Samba Ndiaye poste bi dina ci bës a jógee, ndax kat du leen lu dul rapport da ko daal di épinglé woon ci loolu. Kon nag Pastef les patriotes, ñi nga xam ne ñooy woowee seen bopp ay patriotes, jamono guñ toll nii campagne électorale yi tey ci minuit nag tàmbale, luy war a nekk seen yitte yëpp mooy ñu xool fexee naka la ñu war a mën a def ba daal di sauver projet bi. Ci loolee mën a am Majorité absolue foofee nga xam moo di assemblée bii di ñëw, yemoo le dimanche le 17 novembre 2024, muy élection anticipée. Ndax kat président de la République, ginnaaw bi nga xamee tas na assemblée, jamono gi yitteem du lenn, donte sax mën nañ ne quitté na parti bi di Pastef les Patriotes, waaye xolam boo ko xaree Pastef les Patriotes moo ci nekk. Ndax tey bu demee ba fallu, Pastef les Patriotes ñoo ko fal, rawat na ay 54 %. Mën nañ ne ñu ci ëpp doon nekk na ñi nga xam ni ñoom xeex nañ bu baax a baax ngir kat projet bi daal réussir. Kon nag tey waroo leen nangu réussir projet bi ba fal seen njiit ñëw ba fii naan ensemble rek war a tax ngeen xool ci benn nit ki nga xam ne dañ kaa folli. Te benn nit kooku le nekk na ki nga xam ni olof dafa faral da ne say noonu démb bu ñu nongee tey dafa fekk seen pexe dafa jubul. Te nag mën nañ ne Samba Ndiaye tey jii boo leen juumee ba juum ba perte li nga xam ni moo jëm ci campagne électorale bi le, jàppale ni moom du ko yokk du ko wàññi. Ndax kat gis nañu moom nekkul c'est la première fois mu daal jóge ci ak gouvernement ñëwaat ci gouvernement. Ndax kat gis ngeen bu baax a baax jóge na ci Wade ñëw ci Macky, tey jii mu ngi ci ki nga xam ne moo di Pastef wala mu ngi ci li nga xam ni moo di Diomaye. Daanaka tey jii Ousmane Sonko moo faloon ñu bëri ci même réew du Sénégal ci weer yi ñu génn, kenn warantewu ko. Kon nag Pastef les Patriotes, lu war a nekk seen yitte, nekk seen Pastef, mooy ñu xool naka la ñu war a mën a def ba dajaloo doon benn ngir kat Samba Ndiaye mi bañ a nekk li nga xam ne moo di seen obstacle. Ndax sax bu ñu juumee ba Samba Ndiaye mi nekk seen obstacle, li nga xam ne moo di élection législative anticipée yi ñu jëm dinañu ndërmeelu bu baax a baax. Te boobaa Samba Ndiaye mën na jël ay bali, jëlaat ay valise am, jël saagam, daal di wanaat ginnaaw camp présidentiel bi. Te boobaa du ko wàññi dara, ndax ak Twitter lay bind daal di remercier waat président, remercier premier ministre am comme nu mu ko defee bañ ko falee, dem ci beneen parti wala dem créer parti boppam, kon nekk parti bi nga xam ne moom la créé woon. Ci loolee nag yéen sa Pastef les Patriotes, rawat na yéen ñi nga xam ni yéen a xeexoon ba fal président de la République, yéen a xeexoon ba jox président Ousmane Sonko li nga xam ni moo di majorité foofee ca assemblée, ginnaaw bañ ko fale woon ci lu yàgg ba foofee ca député. Waaye nag ci loolu ñu xeex ko ba génne ko, yéen a ko war a falaat, xeexalal ko ba dugalaat ko, wala sax moom bu duggul assemblée ay nitam dugg assemblée am fa majorité absolue. Kon nag lii war a fi tey jile mooy ngeen fexe la tout ba Samba Ndiaye mi le du jël, du naan seen yuur, du naan seen xel, du naan seen dara. Ndax kat moom mi le gañeegul ci combat bi dara te du amul leen li nga xam la ciy gañe. Ndax kat saa su ne boo leen juumee ba li nga xam ne tey jii mooy majorité absolue amu fa, daanaka mën nañ ne mook zéro ñooyam. Kon nag li ngeen war a gën a focus mooy fexe la tout ba battre campagne, yéen ñëpp ngeen génn xam ne Ousmane Sonko amul lu mu desel li nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Ndax kat boo leen seetloo xeex ba mu jotee xeex na, ba mu laaj jotee def na lépp lu mu mun, ba fal jotee fal na ay maire, député, ñëpp fal na leen. Kon nag tey jii bu demee ba war a dàggaan baat réew mi ba fi nga foofee ca Assemblée nationale, daal di jël ak photom taf fa, du lenn lu dul bëgg a am majorité absolue rek moo ko daal di waral. Ndax kat am na Pastef ñi nga xam ne ay bànqaas lañ, ku ci mel ni Bamba Fall, Khadim Bamba Fall, bëri nañ ñu ñoom ñëpp mën nañ nekkoon tey jii tête de liste. Kon Sonko bu jëlee boppam def ko tête de liste, am na lu mu yaakaare ci yéen ngir kat bu baax ngir mën a am lu benn influenceur bi nga xam dina ko def ngir kat ku xool loola di bànqaas boobu léegi di bulletin boobu nga mun kaa daal di votel. Kon nag tey jii li war ba war mooy yéen ñi nga xam ne yéen woowee seen bopp les Pastef les jàmbaar wala Pastef les patriotes, yéen ñi nga xam ne tey jii mooy li war rek ngeen jàpp takk seen digg sàjji jëmee ci élection, daal di gën a wax Ousmane Sonko doo ñu gën a gore. Yow mi nga xam ni jàpp nañ la, tëj la, jàpp la, nga def grève de la faim, jàpp la, tëj la bu baax a baax, nga daal di ñëwal, jàpp la, tëj la bu baax a baax, grève de la faim. Ci loolu sax yemuñ ca, jàpp la, xañ la lu bëri bëri, mën nañ ne dàkk la fi nga xam ni foofee nga daan liggéeyee, yemoo fa tey jii barricade sa kër 55 jours, yemoo fa ñu ne déedéet waay, jàpp la, sonal la, jàpp la li nga xam ni tey jii sa tur dem na fépp partout dans le monde. Yemuñu sax ñu tuumaal la ci ab soxna si nga xam ne dañ ne woon yaa ko tëddee. Loolee ak yëpp tey jii ñu teg ko sa ndodd, toj sa oto, yàq sa lépp loo xam ni sa carrière la, ba sax mën nañ ne sa doom ji nga xam ni tolloon na ci examen ñu yàq première fois am bi nga xam ne ba mu defee examen amul. Tey jii ñëpp mun def ko ngir lan? Ba di bëgg Sénégal nekk Sénégal gu mucc ay, waaye tamit nekk li nga xam ni ku daal di réussir la lii di élection législative bi, waaye kuy daal di réussir la élection li nga xam moo di présidentielle la, waaye kuy réussir lépp lu jëm ci projet bi nga xam ni doon na ko wootee ba léegi. Kon nag tey jii yéen a ngi ci càppaandaw ge, lépp lu war ba war mooy waroo leen xool di juum benn yoon ba jaar ndëlmeelu ci kan ki nga xam ne moo di Samba Ndiaye daf fi war a jóge. Loolee warul nekk benn yoon li nga xam ni mooy seen taxawaay bi nga xam ni tey jii ñii di Pastef les patriotes, rawat na militant, militante, foo leen mënta nekk, li war ba war mooy ngeen fexe la tout daal di jiima battre campagne ngir wane ne Samba Ndiaye mi benn ci ñebbe rek la, warul tax benn yoon ngeen perte li nga xam ni moo di assemblée bi ñu daal di dëtmal. Ndax kat tasum assemblée boobu kii li président de la République def ko ngir la dara lu dul mën a am majorité fii assemblée bii daal di ñëwaat. Kon nag tey jii lu war a nekk seen Taxawaay seen Pastef, seen dogu mooy yow président doo ñu gën a gore, waaye kii di Ousmane Sonko itam doo ñu gën a gore. Ndax kat démb déclaration bi nga xam ni moom la président de la République daal di def nii rek la mën a da mënoon def, ndax kat su ko deful ñu daal di koy jam, te boobaa day nekk li nga xam ni kon li mu woote woon lu nekk loolee dafay nekk lu daal di wuute. Ndax kat moo ne rupture te moo ne dañu def le tout ba Sénégalais yëpp mu daal di leen boot, ndax kat loolee la waatee woon foofee ca Diamniadio ginnaaw bañ ko falee taxaw ci kanamu askan bi yëpp, rawatina bànqaas bi di Conseil constitutionnel, ci kanamu ki nga xam moo di Badio Camara, daal di waat bu baax a baax moom président dina fexe la tout ba boot Sénégalais yëpp, ñi ko fal ak ñi ko falul. Kon nag daanaka lii pa tax taxawaay bi di Pastef bi mooy ñëpp ñëpp daal di jàpp dëgërluwaay bu baax a baax, bañ a xool Samba, bañ a xool Mademba, bañ a xool dara, ngir kat daal di campagnal kii la di président Ousmane Sonko, fexe la tout daal di koy jox majorité foofee ca Assemblée nationale. Soo leen ko deful, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like saa su ne. Loolu na nekk li nga xam ni la ñuy daal di jàppale jàngat lañ defoon ci Buzz Actu 221.